Benn fan si weeru July si lañ announce li nga xam ne mooy yokkumte si wàllum fuel bi. Tey the 4th of July 2022, ñu daal di def gestu, doxantu, dem seeti ñi nga xam ne ñooy driver si, laajte leen naka lañ ko dundee ak impact bi nga xam ne ñoom moom la am si ñoom. Ñu daal di si waxtaan ak ñu mel ni Aliou Diallo ak ay naataangoom, ñu daal di ñuy wax lan moo leen métti si mbir bi ak naka lañ ko dundee.
Kuwo ɲiŋ daal, biriŋ a keta doroŋ, a keta nte fee jikilatee ti daa baake, aniŋ be pare, a ye moo bee batandi le, Gambia faŋo bee le batandi. Because a ye driver batandi ɲaameŋ, a ye customer fanaŋ batandi wo ɲaa le. Customer be complain kaŋ driver la, ko driver ka paasoo lafaa le, wala i ka paas kuntuŋ kuntuŋ le ke, so paas kuntuŋ kuntuŋ le ke. So niŋ i ye wo doo bee je, a maŋ driver favour pour ka taa i ka taa daameŋ. So i ye paasoo baa ɲaama, fueloo lafaata this time meŋ na, a siyaa baaketa le. Because i ye fueloo lafaa from, i ye meŋ lafaa jee, a ye 10 dollars, 12 dollars, a ye wo sii le daal. So a maŋ ntelu bee favour. Fueloo ye muru a noo to, wala fueloo ye muru a jiiɲaa, fueloo ɲiŋ maŋ futa position o muŋ to. Gambia jaŋ fueloo futata wo to. Fueloo ɲiŋ maŋ futa, ɲiŋ maŋ tambi 50, 55 la, 50 la. So Gambia jaŋ biriŋ Gambia, n si a fo Gambia ye a faŋ loŋ daal. So for this year fueloo futata meŋ na fo 70, 76, 74. No, a ɲiŋ maŋ futa wo to. And then m maŋ Ala daani wo la faŋ, fueloo futa 1 litre is 100 dollars, m maŋ Ala daani wo la. Niŋ wo keta wo ka masiiboo le saabu naŋ. So a maŋ moolu favour, and a maŋ kiliyanoo favour, a maŋ moo bee fanaŋ favour. So n si meŋ fo noo daal rek, mansakundaa daal, i si meŋ ke noo, i ye fueloo talaa, i ye a over talaa, i ye a murundi back. Wo le si moo bee favour, a be kiliyanoolu favour la, a be driverolu favour la. Yeah, because niŋ paas kuntuŋ kuntuŋ fanaŋ, siloo fanaŋ na blockoo ka a ke le, siloo ka block ɲaameŋ, a ka tight ɲaameŋ, a ka paas kuntuŋ kuntuŋ. Before janniŋ i ka futa, i ɲanta ka futa fo daameŋ, a ka time taa le. Niŋ a tara i ɲanta 1 hour le ke la siloo kaŋ, saayiŋ i ka 2 hours le ke siloo kaŋ, wala 3 hours. 1 hour, 1 hour 30 minutes i ka a ke siloo kaŋ. Because siloo la blockoo. So ite naata kotenke, i naa a taa koteŋ, i ye a cika i taa i ka taa daameŋ. Aniŋ fueloo fanaŋ maŋ i favour. Fueloo seerita baake le. Yeah. Yeah, fueloo hani i ye a samba 100 dollars, moolu be a saŋ na le, bari a be customer batandi la le. Fueloo hani a futata 100 dollars, 1 litre 100 dollars, a be saŋ na le, but customer le fanaŋ be bataa la. Because ŋa a loŋ ntolu be dookuwo ke la ɲaameŋ. N te a fo la ko comme ko m be taa m be nee ke la, but nte be dookuwo ke la ɲaameŋ. N fanaŋ be feŋ soto la ɲaameŋ, m be wo ke la, m be planoo ke la le. Niŋ fueloo futata 100 dollars, nte fanaŋ be meŋ ke la, m be feŋ soto la jee, m be a ke la le. Yeah, because a be customer le batandi, a be nte batandi la, bari a be customer le fanaŋ batandi la le. Yes, fueloo m be paasoo lafaa la, ŋa paasoo lafaa, niŋ i maŋ soŋ, niŋ government kuntuta moo ko ŋa na paasoo lafaa la. N fanaŋ be strategy doo fanaŋ naatindi la ko m be meŋ use la. I te a fo la ko comme, because n ka na licensing disc le joo every year, n ka na licensing le joo, road tax n ka a joo le, siloolu maŋ tara beteyaariŋ, m be wolu bee ke kaŋ ne, m buka ka ɲoo maakoyoo ke. So ntolu be moolu maakoyi la, ba pare ntolu fanaŋ tene, i te feŋ soto la. Nafaa te wo la, i be werse la, i be motoo bori la, and then soko niŋ ite faŋ wansuŋ motoo te i bulu, walla motoo be i bulu, i ka bataa le. So meŋ bi jee, mansa si meŋ fo noo le, i ye fueloo talaa. Fueloo kana tambi ɲaa, a ye jii mu duuma, wo le fisa a kana tambi ɲaa. Niŋ a tambita ɲiŋ, Gambia bee le be bataa la. Haa, Gambia bee la bataa le bi jee. Yeah, because moolu ka muŋ ne fo, i ka fuel koleyaa cost le. Niŋ i compare i ye a fo ko haa, amba foreign money a seleta le. Dalasoo wo jiita baake le. So a bee mu ne ti saayiŋ dalasoo ɲiŋ selandi baŋ, i ye a juubee, foreign money i ye kodoo bee jiindi. Niŋ wo jiita, i ye a juubee saayiŋ bakaasoo fanaŋ ye jii, i ye a juubee. Fenkoo fanaŋ be talaa la, fueloo be talaa la wo le to. Yeah, because kuwolu be koleyaariŋ ɲaameŋ, fueloo la koleyaa be ɲaameŋ. It's too, a seerita baake le, a seerita baake le.
Waaw, loolu moom bëri na moom. Waaw, loolu moom bëri na. Jafe-jafe yi nekk si affaire transport bi moom bëri na trop. Si diggante nit ñi ak client yi, diggante ñun driver yi, diggante ñun ak nguur bi. So ñetti jafe-jafe yëpp man maa ngi koy dund. Waaw. Waaw, first of all, lu may njëkk a wax mooy ne balaa ngay contrôle nit, yaakaar naa ne war nga koo teg si kër, parce que kenn dëkkut si mbedd bi. Dama dee déglu ay radio wala déglu yeneen ak yeneen. Lu ma njëkk a naxari mooy damay dégg ñu naan driver yi lu leen neex la ñuy demee. Driver yi demewuñ lu leen neex. Su leen neex, su doon lu ñu neex la ñuy demee, first of all, dañuy dem si empty land boo xam ne dara nekku fa, ñu siis ko, ñu def fa suñ garage. Waaye ñun garage amut. Xoolal fii yëpp ay mbedd la, nga ne garage. Ñun lu ñuy fay nguur bi anamu, mënuñ cee jël jëndal ñi land, ubbil ñi garage, oto buy génn fay ticket, ñi jël xaalis boobu replace ko fuñ fa fayee kayit. Loolu lañ war a njëkk a def. Second thing, gasoil dafay yokk, driver yi duñ mën a complain. Suñ ñëwee Client yi suñ ne wàcc nañ wala ñu ne ebatuñ, client yi ñëw di complain, driver bi dafa mel ni, driver bi mel ni. Driver bi melul noonu. Driver bu xëy 6 o'clock toog si baaram, dana am jamono boo xam ne dafay sonn wala dafay añ. Waaye da nga gis client bu jógee fële ñëw saaga ñi, wax lu ñu nekk, te fekk ñun lu ñuy dund xam nañ ko. Seetal rek, lii ay bunti kër yi jàmbur la, lii du garage. Léegoo léegi ñu dégg fi lu ñu naxari, léegoo léegi nga sonn di añ, client toog fële ñëw saaga la. Temps yi yokku nañ gasoil bi, ñëpp xam nañ loolu. 9 dalasi ku ko yokkoon si paas, ñëpp a koy dégg. Waaye fu mu ne nii yokku nañ ko si gasoil bi, ñun mënuñ dégg dara. Lu ñu war a njëkk a def mooy may ñi garage. Garage, lépp mooy garage. Soo amee garage, mun nga maa contrôle, nga ne ma fii ngay daw wala fii. Waaye léegi yow su dee Brikama juróomi oto fa ne, Coastal Road ñaari oto fa nekk. Léegi soo bindee suma oto bi, Coastal Road lay dem. Léegi client yi bu ñëwee fees fii, suma oto yi dem, yooyu dem Coastal Road. Léegi naka la client yi di def? Gis nga, client yi si boppam dañoo war a dalal seen xel, xam oto bi dëkkut fii, dëkk fii nii, loolu jégul leen. Oto Brikama, oto Coastal Road, loolu jigul benn client, parce que su moto yi yëpp client, Coastal Road moo gën a bëri client. So da ngay gis ne right now nii ñun dañ dee ñàkk moto fii nii. Léegi ñun suñ ñàkkee moto, moto Brikama yi leen dee jël, ñu indi ko fii, ñu nekk ak ñoom. Léegi da ngay gis ne nag bu dee dem na ba gars yi def moto bu nekk fii lay daw, léegi moto yëpp suñ jëlee Brikama, léegi naka la client Coastal Road di def? Gis nga, dem na ñëw bi yëpp daal, gasoil bi cher na, nañ contrôle suñ paas yi, ñu yokk ko. Ñun mënuñ yokkal suñ bopp paas, waaye nag ñoom seen bopp dañ ci war a jóg. Ay Talinding, Latrikunda, Buuba Zone yi ñuy ñëwal, loolu si client yi la de. Client mooy jóg ñëw fekk moto naan ko, ma ne driver yóbbu ñu, 15 dalasi lañ am, fayeeku ñu 25, 25. Client yi seen bopp ñoo dee ubbi seen gémmiñ di ko wax. Te ñun ñëpp dañoo xëy pour am de, dañoo xëy am. Man su ma ñëwee gis ne 5 dalasi fee boobu ma 10 dalasi lay demee, du ma ko demee by force nag, waaye client yëpp buñ taxawee ne ñoom ànd nañ ci te da ngeen ko def, damay ànd ak ñoom dem, parce que xam naa ne loolu mooy suma njëriñ. Lu may yóbbu suma kër maa ko xam, lu keneen di yóbbu këram moo ko xam. Te ñun oto yi moomuñ ko, xanaa moomuñ ko. Soo wàccee sa boss amu si yow benn understanding, mooy lan? Li ngeen waxtaanoon, li ngeen waxtaanoon, loolu moom amul dellu gannaaw. Dellu gannaaw bi mooy nga delloo ko caabi bi, te loolu moom dara jaraluma ko. Fu ma munta lijjanti dama koy lijjanti. Dafa mel ni rek nguur bi bu amee soxla si yow, kayit boo ko woon, bu la bëggee jàpp dana la jàpp. So ñun tam noonu la, client bu ñëw noo ñu fekkee nu mënuñ def suñu bopp loo xam ne garaaw de, waaye loo xam ne fee boobu ñu mënoo ñu yóbbu, jaral ñi ñuy paak sax ñu noppalu. So lii moo fa nekk. Man daal si suma gis-gis daal, Gambia first of all, Gambia ba mu daj, man gisuma fi benn garage boo xam ne am na maanaa. Lii du garage. Xoolal fu mu ne nii, ñun ñoo dee reyante di ut fuñ paak, ñi eb nit ñi dem. Te at bi di dee, gars yi di taxaw si yoon bi ne dañoo war a fay kayit, dañoo war a def nii, te yaa ngi fay sa kayit, nga fay sa kayit, fay sa insurance, te amoo fooy dem.
Waaw, métti na si ñun loolu torop, parce que ñun driver yi fi nekk yu si gën a bëri amee wuñ seen oto boppa, dañ leen jox oto ñu dawal. Parce que suñ la joxee oto, dañ bugga nga indi dara. Dara boobu noonu, noo ko mun a amee, noonu nga koy liggéeyee. Waaw, parce que soo ko defut, du dem. Waaw, léegi nag su fekkee ne ñun ñu ngi liggéey, gasoil baa ngi seer. Léegi ñun ñuy liggéey pour ñu am lu ñu war a jox suñ borom moto yi jënd gasoil bi, day jafe si ñun. Loolu moo dee indi ay dog-dog ak yokka paas ak yooyu noonu yëpp moo ko dee indi. So government bi dañ ñu war a dimbale, parce que lii nekkul loo xam ne nii dafa baax si ñun. Waaw, driver yi am na njëriñ si biir réew mi de, ñooñu dañ war a xam loolu. Ñun tam, xam nga, am na fu ñu jàppa, te ñun ñu ñuy dawal nii la ñuy dawalal, dawalal suñ boppa. Léegi dañ ñu jox sarta boo xam ne nii every day loolu lañ war a indi. So loolu noo ko mun a amee, noonu nga koy lijjantee. Waaw, léegi nag su fekkee ne ñun ñu ngi liggéey, amuñ loolu, gasoil baa ngi cher, day jafe si ñun de. Waaw, government bi dañu war a dimbale, definitely. Loolu mooy suñu xalaat. Yeah, dañu war a dimbale nu ñu wàññee gasoil bi wala ñu yokka suñ paas bi. Ñaari yëf yi la. Waaw, moyen boobu lañ am, dañuy wàññi gasoil bi wala ñu yokk paas bi. Paas bi yàggut bi ñu ko yokkee, waaye bi ñuy yokk gasoil, gasoil bi mu ngi woon ñaata? 48 dalasi, naka laa di, 64, 63 dalasi some bututs. Léegi dem na ba 73 dalasi some bututs. 9 dalasi is different or more than that. Xam nga, loolu mënuñ koo cope. Ñun every day ñun ñu ngi liggéey di jënd gasoil. Gasoil bi su seeree léegi, every day am na moto yoo xam ne dañuy lakka 30 litres, ñii ñu ngi lakka ay 40 litres a day. Loolu soo ko waree jënd, ñaata xaalis la? Yaa ngi versé versement bu seer.
Ba pare yow da nga war a wàcca, nga wàcc ak dara, sa apprenti dafa war a wàcc ak dara, day métti si ñun. Waaw, dañu war a dimbale si loolu. Waaw, mënuñ koo ñàkk a jënda parce que loolu mooy suñ tànka. Ñun suñ amut gasoil duñ liggéey. So gasoil bi moo nekk suñ caabi bi. Boo gisee moto muy daw si kaw tali bi, da fuel la am. Bu amut fuel du dem. Waaw, dañ ñu war a dimbale, ñu wàññi ñu fuel bi wala ñu yokkal ñu paas bi. Loolu moo tax liggéey bi dox. Su dul loolu, dañoo gis fii ay dog paas, ay yokka paas, parce que loolu rek lañ mun a def pour ñu mun a génn. Waaw.
Ginnaaw bi ñuy waxtaaneek ñoom, bokk na ci li ñuy joytu mooy nguur bi andi saafara ci li nga xam ne mooy yokkumte fuel bi. Su dul loolu, ñoom nag dinañ yokk li nga xam ne mooy paas bi. Ndeye Fatou Jaxate, Gambian Talents TV.